Ñu fekk yonent bi alayhi salaam ci jàkka ji, ñu yeewu seen gëléem ya, tusngal seen bët ya, sol mbubu sooy yu nu daami laa wurus. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Ndax da ngeen a jébbulu?" Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: "Luy seen mbir ci seen melokaan yi?" Ñu daldi bàyyi melokaan yooyee bu nga xam ne jëfandikoo daanañ ko jëfandikoo. Fekk nañ yonent bi alayhi salaam mi ngi sol yére yu bàyyi ko Yaman, moom ak Omar ak Aba Bakrin ak lenn ci saaba yi, ndax bu délégation dee ñëw da leen di teeroo melokaan yu rafet ci solin ak defin. Alayhi salaatu salaam noone la daan teeloo ñi nga xam ne ñooy délégation yi. Woyale na leen 10 kayit yoo xam ne benn góor moo ko moomoon, waaye asxas moom it àndaale 12 uxiya jox ko. Bokk na ci délégation yi Xaamit, bokk ci arabi yaman yi, toll ci 10. Ci weeru koor gi it ci leen ñëwee ci 10 fan ci 10 at yi ci gàddaay gi. Ñu daldi wàcc Baqiya ci place boobu alxara, ñu daldi sol seeni yére, daldi dem ci yonent bi alayhi salaam, daldi wéyal seen lislaam. Délégation Xazaan ci weeru koor it ci atum 10 ci gàddaay gi la ñëwee Madina, daldi jébbulu. Ba ñu demee ca seenu nit, ñuy nëbbu seen lislaam gi, ba benn góor jullit faatu ci ñoom. Biñ koy denc, ñu ñëw ci Abu Ubayda, wax ko xibaar bi, ñu daldi koy teral, door koo denc. Délégation Rahawiya, 15 kuréel wàcc nañ ci Ramlatu, soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, àddiyal nañ ko fas wu nuy wax almurawiq. Ñu daldi bàyyi, ñu daldi fay jàng alquran, ñu daldi fay jàng alquran ak farata yi, daldi wëlbatiku wëyal seen lislaam. Délégation Najraan ay nasaraan lañ yu mag, seen digg ak Madina 7 kilomètre ca Yaman. Sallallahu alayhi wa sallam bindoon na leen lettre. Bañ ca jotee, génn nañ ànd ak 14 ca seen délégation yi, ànd ak seen notable ya ak boroom xam-xam ya. Bi ñu tàggoo ak alayhi salaatu salaam, bind na ab leetar jox leen ñu dellu ca seen dëkk ya. Nekk na ca nettali yu gudd a gudd ca seen mbir ya. Bokk na ci lañu wax ca Mawaahibu Ladunniya: ñi ngi dugg ci jàkka ji gannaaw julli tàkkusaan, seen waxtu julli jot, ñu jug di julli. Nit ñi bëgg leen a tere, salaa salaam leen bàyyi leen, daldi leen di jëmale xibla. Nekkoon nan di ànd ak 60 ci ay warkat, 14 ci seeni kilifa ya, am na 24 ca seen kuréel ya ñu yor seeni mbir. Seen kilifa ga tuddoon Aaqib, seen boroom xel ma ka leen di xalaatal tudd Abdul Masih, ka nga xam ne mooy dajale mbooloo ya turam mooy Abu Aris ibnu Alqama, mbokkum Abu Bakrin ibnu Waayil, ila axiril kalaam. Délégation Sadda, Ziyad ibnu Aris mbokkum Sadda, 15 lan, wàcc nañ ca Abu Ubayda, mu nuyoo leen, mu nuyu leen, teral leen ci ajug wi daax, ñu daal di tuub. Ziyad mii seen njiit, Yonent bi salaam daal di koy digal mu nekk ci ñi noddal alayhi salaatu wassalaam. Délégation Asad, aw nit leen woo xam ne ànd na noog Aws ibnu Abdullah, 15 lan, wàcc nañ ca Farwata ibnu Amru, mu teral leen ñu am 10 fan. Ku ne wax Muraad moo nekkoon seen njiit. Délégation Salamaan ñëw nañ ci Zawal ci atum 10 ci gàddaay gi, nekkoon nañ juróom ñaari kuréel, ànd nanoog Habib ibnu Xamru wa aslamoo, ñu daal di tuub. Ñoom seen dëkk dafa bekkooroon, Ñu wax alayhi salaatu salaam ne ko ñaanal nu naataange, ñaanal nu taw. Alayhi salaatu salaam daal di wax: allahumma asqihim bil qays fi daarihim. Ñu ne ko salaatu salaam yëkkatil say loxo te ñaan mu bari te teey. Mu daal di mooñ, daal di yëkkati ñaari loxoom ba weex weexi biiram ya di feeñ. Mu daal di nopp. Bi mu noppee daal di leen di jox ku ne ci ñoom 5 uuxiya. Ñu daal di dellu fekk seen dëkk ya di taw ca bis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaane woon. Boo demee ca Muwaahibul Ladunniya da nga fa fekk li ni mel. Délégation Jarir Ibnu Abdullah ànd nanoog 150. Yonent bi alayhi salaam wax leen: yër naa ci yéen ci bisu ubbee, muy bisu fathu Makka, yéen ñépp seen xar kanam yi màndarga buur moo ca nekk. Ñoom ñépp daldi tuub. Délégation Hadra Mawt ànd ak waa Kind, doomi Kind lan, ñoo nekkoon buuru Hadra Mawt ak Hamdu ak Manxuus ak Zarwaan ak ay Abdaxa. Ñoom ñépp tuub nañ. Ku ñuy wax Maquus daal di wax sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal ma ci sama làmmiñ wi, fekk dafa dotomoon wala ab feebar moo nekkoon ci moom. Mu daal di koy ñaanal, daal di koy jox lekk, mu lekk ko, feebar ba daal di deñ. Délégation Nuqa ceetum 10 ca Madina. Délégation Xaaris Ibnu Kaab ca Najraan. Yonent bi salaam yónni na Xaalid Ibnu Walid mu dikkal ko, mu woo leen ci lislaam. Xaalid Ibnu Walid am na fa ay fan, am na fa 3 at njëkk muy xeex ak ñoom. Ba Xaalid àggee, bis bu ne dana yabal benn gawar mu war nit ñi di leen woo ci lislaam. Wa yaquluuna ayuha nnaas aslimu taslima, yéen nit ñi tuub leen ngeen mucc. Nit ñi daal di tuub. Xaalid daal di ñëw ca yonent bi alayhi salaam ak ñi ànd ak moom ca mbooloo. Sallallahu alayhi wa sallam laaj leen nu ngeen di def ba not ñi ngeen di xeexal. Ñu ne ko dañuy booloo te duñu taqalikoo. Alayhi salaam ne ko saddaxta, daal di leen di yabal ñu dellu. Délégation Bani Murrata nekkoon nan 13. Bu ñu ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam ne leen ana waa dëkk ba? Ñu ne ko ña nga fa di bekkoor, ñaanal nu Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan Yàlla taw ca seen dëkk ya. Ba ñu delloo fekk nan Yàlla ji taw ca bis ba yonent bi alayhi salaam ñaane. Délégation Bani Xabs ba nu ñëwee danoo wax sallallahu alayhi wasallam ne ko ñëw nañ ànd ak sunuy boroomi xam-xam. Ñoom wax nañ ne ku dugg ci lislaam da ngay gàddaay, te ñun danoo yor sunuy gàtt ak sunu njaboot. Bu dee gàddaay rek mooy tax nu dugg ci lislaam, kon ñëw nañ, danañu ñëw def gàddaay. Sallallahu alayhi wasallam ne leen ragal leen Yàlla fu ngeen mën a nekk, bu ngeen ko defee deesul wàññi seen jëf ci benn yoon. Délégation Asad ànd na noog Daraar Ibnu Awsar ak Talhata Ibnu Abdullah, nga xam ne woote woon na yonent. Moom Talha moomu Ibnu Abdullah nga xam ne dafa woote woon ak yonent, gannaaw ba mu daal di tuub. Ñu wax sallallahu alayhi wasallam ne ko dikk nañ ci ku ko dikk nañ ci guddi ci atum bekkoor te yónneewul ci ñun. Yàlla wàcce ay alxuraan yooyee nga xam ne ca ñoom la wàcc: yamunnuna alayka an aslamu qul laa tamunu alayya islaamukum balillahu yamunu alaykum an hadakum lil imaani in kuntum saadiqin. Ñu daal di laaj luy yonent alayhi salaatu salaam wax ca seen xërëm yi ak bant ya nga xam ne ña ngi koy jaam. Salaa salaam tere leen ko. Ñu laaj ko xam-xamu ramlu, mu ne leen xam-xam ramlu xam-xamu yonent la. Fama sadaqa mislu ilmuhu fa saaka wa ilaa fala. Képp koo xam ne na ko yonent ba mane woon doon ko defee noona, mane nga ko noona, baax na, waaye bu dul loolu lu bon. Gannaaw loolu ñu sax foofee 3 fan di xamlu seeni farata. Gannaaw ba ñu delloo seen dëkk ya daal di tuub. Délégation Tamim ànd na noog Xatra Ibnu Xaajib Ak Sabraxaan Ibnu Badru ak Amru Ibnu al Ahdam ñëw nañ di xaar salaa salaam mu bàyyi ko, ñuy xaar alayhi salaatu wasalaam mu bàyyi ko ci néegam. Mu yàgg nag, xaar ba daal di xaw a yàgg, ñu daal di koy woo woowu jollu njoor. Salaa salaam nekk ca biir, ñoom ñu nekk ca bitti di ko yuuxu naan ko: "Yaa Muhammad, génnal ñëw ci ñun." Ñu puukarantew, boo nu taggee ñu rafetlu, boo nu ŋàññee ñu ñaaw. Sallallahu alayhi wa sallam daal di génn, Yàlla wàcce aye Alquran yooyee ci Suuratu Hujuraat: "Inna lasina yunaaduunaka min warai alxujuraat aksaruhum la yanqiluun, walaw annahum sabaru xatta taxruj ilayhim la kaana xayran lahum, wallahu xafurun rahim." Loolu mi ngi amee woon ci waxtu tisbaar. Bilaal daal di noddu, alayhi salaatu wasalaam daal di jug dugg ci jàkk ji. Ñoom ñu daal di jàpp, ñoom it ñu daal di jàpp, jàppandu ci moom, jàppandu ci moom, naan ko: "Ñun ay nit leen yu bokk ci waa Tamim, ñëw nañ ànd ak Xoyaynu, ñëw nañ ànd ak suñuy waykat ngir nu puukarante ak yow." Sallallahu alayhi wasallam ne leen: "Yónni wun ma ngir may way wala may puukarante." Daal di leen di digal ñu tuub, ñu daal di tuub ñoom ñëpp. Sallallahu alayhi wasallam daal di bàyyi seen mbir, seen prisonnier ya, daal di rafetal seeni may, ñu sax Madina di jàng Alquran ba lan ca man la ci seen wërsëg. Bokk na ci délégation yi Baaxilatun ak Jaxdatun ak Fazaratun ak Uqaylu, Kilaab, Saqiiq, Kinaana, Abdu ak Saj, Asja ak Laqays ak Bikrun ak Qidaat ak Qaysin ak Ruasin ak Amir ak Xilal ak Xans ak Xusayri Ibnu Kaabu ak Saxlib, Taxlib. Ñoom ba nu ñëwee, ñoom ñëpp dañoo tuub. Lenn ci ñoom tuub na, ñu bàyyi leen ak seen diine. Lenn ca ñoom tuub nañ, lenn ca ñoom tuub nañ, ñu bàyyi leen ak seen diine, di leen laaj galak, maanaam impôt, ba noppi ñu tere leen seen doom ya ngir ñu bañ leen a téye ci ak yéefar ak seen mbooloo ya. Ñenn ña ba nga xamee ne tuubuñu, dañ leen di laaj galak, mooy lempo, waaye nag ñu wax leen ne seen doom yi ak seen mbooloo bu ngeen demee amaluñ ci ñoom yoon, ngir dañu bañ ñu saxal ci ak yéefar. Atum 10 ca gàddaay ga ànd naag Taariq Muhaarib ak seen mbooloo ma. Ci atum 10 ca gàddaay ga ànd na noog Taariq ak Muhaarib. Ba ñu ñëwee di xontu seen gëléem yi ca bi maanaam weeru kari tàndarma ya, sallallahu alayhi wasallam daal di jënd gëléem yi. Bokk na ci délégation yi Banu Hanifa bàyyi ko Yaman, bokk na ca Yamanu ak Tayun ak Jaysaanu ak Kalaabun ak Xusaya, ànd ak seen muraad. Bokk na ca Sadifun ak Xasxaam ak Saadu Qays. Bokk na ca ngën gi délégation ñoom Saadu Qays. Bokk na ci Asxamaan ak Subayda ak Aslam ak Baariq ak Ibnu Umayd ak Saad Usaynam ak Juróom ak Jurum ak Bahru ak Juxfi ak Luhaylatu ak Naqxawn seen ñaareelu yoon ci atum 11 ci gàddaay. Waaye nag giir gi ñuy wax Naqaahum ci la délégation yi nga xam ne mooy doomu aadama yi ca la jeexe. Ñoom délégation yi képp ci ñoom yàlla na Yàlla defal ko ay xéewal.
Wafdu sabaa waxtu sabaain shiabin xaabata sakkaru wasaaka yunkiruhu waltifaaqun bi anna al jinna qad wafadu is fil kitaabi ataana doona maa wax ni. Ndeñ denc yi dañoo wax ne def nañ ay délégation comme ni ko nit ñi defee. Lenn yi ci boroom xam-xam yi saxalun loolu, waaye dëppoo nañ ci jinne yi moom def na délégation, ndax Alquran leeral na ko. Wa iz sarafna ilayka nafarun min al jinni yastami'una alquran, ya rabbi man aslamu minhum wa ma nakasu fa uddani fihim ya wasi arruhami wa man ala sunnati alhaadi wa sirati yaxfu wa yastanu bi ifdaali wal karam. Lenn ci melokaani yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ahlam min tamaamul iman bi sallallahu alayhi wa sallam al iman bi anna Allaha taala qad jaala xalqu badanihi sarif ala wajhi lam yasar qabluhu wala bahdahu xalqu aadami misluhu. Xamal ne bokk na ci matuk gëm ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, muy liimaan naka sunu borom subhaanahu wa taala def na yonante bi alayhi salaam mbind moo xam ne mbind mu tedd la. Xar kanamu yonante bi feeñu lu njëkk te du feeñ gannaawam ci xar kanamu benn mbindeef, comme ni ko Busayru waxe, xaala al Busayru kama xaala al Xartabiyu. Ñoom nee na lam yashar lana tamaamul xusanati sallallahu alayhi wa sallam, tamaamul xusna sallallahu alayhi wa sallam, li annahu law saharna tamaamul xusna lam ataq ahyuna ruxyatuhu ajsa an kullil wara. Loolu la Busayru wax ak at-Tabari. Nee na feeñut matuk taaru alayhi salaatu wasalaam, feeñut lépp, Yàlla feeñulu ko. Ay kiiraay yu bare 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 dox na ci. Bu Yàlla feeñaloon matuk taaru alayhi salaatu wasalaam, dee su ko tudd mukk mukk mukk, ay gët du ko mën a xool, te mbindeef yépp dana nu gëlëm, duñ ko mën a xool ndax taar ba. Lii mooy la waykat ba wax ne yaxrifallaahu ilallah lam yaxrif al Mustafa ilallah, lam yaxrif allah ilallah, lam yaxrif al Mustafa ilallah. Xamut Yàlla, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla, kenn du xam Mustafa it ku dul Yàlla. Sallallahu alayhi wa sallam ku màgg la, Habiballah mursidiina ku màgg la, dayob màgg. Moo tax ba mu yónnee Xaalid ibnu Walid, ñu laaj ko melokaanu kan moo la yónni, te Xaalid xam ngeen ne ku amoon daraja la ak jëmm ak xar kanam. Dégg nga baat yam wax: lillahi daaru mujibu xaala saailihi inna rasula bi qadril mursili ihtikami. Nee na kemtaan ñeel na këru wuyu ga. Wax na aji laaj ja ana ndaw, naka ndaw lu ne daraja ka ko yónni lay yor. Bi nga xamee ne laaj nañ ko, moom miñ laaj loolu la tontu: xaala saailihi inna rasula bi qadril mursili ihtikami. Ndaw lu ne daraja ka ko yónni lay yor. Woocu xayrul wara al muxtaari min mudari min atalalu i badrun fi duja sulami. Dafay mel ne daal wër-wëru xar kanamu ku nu tànn ka ci giiru Mudar dafa nekk daggitu weer goo xam ne ci digg lëndëm la, fii duja zulami. Xar kanamu tànneefu giiru Mudar gi daal dafa mel ne leer leerxetu weer, weeru Badar ci lëndëm. Ka annama samsu tajri fawqa safhati wa fil asirati yajri rawnaqul isami. Dafa mel ne daal leeru jant mooy daw ca kaaba bam ya, dana daw ca ras-rasam jéya, ras-rasam ya, leer gu mag. Min noori ilmihi qad sanna nasirahu isa taajala an qad xaana min samami. Salaa salaam daal képp ku ko xool xool bi yàkkamti, da ngay wax ne leeru jant moo nekk ci xar kanamam gi. Xaliilu tadwir wàccu laysa kal summati Wa tuulun fi wajhihi yaa wasafati siyam. Ku néew rooroow kanam, nekkul tamit kanam gu diis, nekkul tamit kanam gu gudd. Woo naa melokaan ngën gi mbindéef. Jële nañ ci Cheikhuna Seyxaani minal baraat, nee na salaa salaam moo gën a rafet xar kanam, moo gën a rafet jukko. Jële nañ ci Ibnu Abi Halata mu ne xar kanamam nga dafa mel ne leeru weer ci ak lëndëm. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, nee na mus la gis ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci rafetaay, dafa mel ne jant mooy daw ca kanamam. Rawaahu Tirmisi. Sunu yaay Aysa nee na salaa salaam bu masaaree dafay mel ne leeru weer wi dafay leer xet ca ras-rasu jëwam yi. Jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib, nettali na ko ak Tirmisi ba tey, mu wax ne salaa salaam xar kanamam nga nekk tim di wëndeelu wëndeelu gu tar, lu dul wëndeelu gu tuuti. Kanam nga diisutoon, rëyut, guddut, wëndeelu wut wëndeelu gu nu fés. Boo yàkkamtee daal da ngay wax ne jant mooy daw ca yaxu bakkanam ba. Yaraa bi sulma nuurul aalamiina kama ala diyaa i yara sadiq wala tam. Moom day gis ci lëndëm comme ni muy gisee ci ak leer. Salaahu salaam daana gis ci lëndëm comme ni muy gisee ci ak leer. Daana gis kanamam di gis gannaawam. Bu bët ya dee nelaw it, xol ba nelawul. Badru atiitu sama qad kaana yasma'u, comme ni mu ko nettalee ne mi ngi dégg kii ji asamaan ndax diisaay. Saltul jabin wala tansub lahu xarana asaj ahda aqna ablajul xakami. Yéenam ya dafa teqalikoo ba noppi yëkkatiku, ba noppi gudd, ba noppi leer, gën ngaa bari leer. Wa kaana nabiyu alayhi salaatu wasalaam atwaalu min marboox sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a gudd cerub tàndarma. Wa azaru musasabi, moo gën a gàtt njool kooku.